Salaamaaleykum gaa Sénégal, salaamaaleykum gaa Sport Devant, ñu leen di nuyu, di leen ziar. Tey ñu ñëwaat suñu 78e émission Sport Devant. Te daan ñëw waxtaanee si ay quelques transferts. Bu ñu jógee foofu noonu, ñu waxtaanee suñu championnat Sénégal bi war a door waa le 24 septembre. Bu ñu jógee foofu noonu, waa ñu tëjee ko suñu football logo bi, Guinée Sénégal bu doon football démb, mujjee 1-0, équipe bu Pape Thiaw yow bu talanaatoon bal ba Henri Camara contre Suède 2000. Boo ko waxee noonu rek, gars yi daan mun xam kuy Pape Thiaw. Gars yi, waaye suñu premier point mooy ñu jox leen ay quelques infos transport. Eric Bailly bu Manchester Ivoirien am Manchester àll naka Marseille. Bu ñu jógee foofu noonu, ñu ñëw sunu même kii ay Baye Assane Cissé bu nekkoon Tëngéej comme gardien Tëngéej, ñëw na ko jaay na ko Coton Sport, moom la ko jaay. Ah, muy yow xoolal lu mu ko jaay Tëngéej, lu mu néew néew am na si 5 millions. Loolooy suqali équipe, loolooy relever équipe. 5 millions yooyu noonu, lu mu néew néew daas def benn regroupement cinq journée, lu mu néew néew néew. Waaw, c'est bon, yow baax na. Ay, ñu ngi koy ñaanal yow mu gën a ubbeeku foofu Tëngéej, en avance kanam. Bu ñu ñëwee foofu noonu, ñu ñëw même tamit yow Ibrahima Ndiaye bu nekkoon Lusitana, moo nekkoon meilleur buteur troisième division, moom ak Oumar Ñing bu capitaine Linguère de Saint-Louis comme défenseur ak central, moom lay wax Thiago Silva bu nekkoon Linguère. Ñoom ñaar Pikine jënd na leen, signé nañ fa Pikine. Pikine mi ngi def renfort bu baax. Lii mooy équipe, da ngay jéem a waa lu dem rek nga dellusiwaat. Professionnel fa lay commencé. Wa ñu leen di ñaanal yéen tamit ñun am yoon bu baax, yow bu leer. Yow bu ñëwee foofu noonu tamit, yow ñu ñëw sunu championnat Ukraine bi. Championnat Ukraine léegi door na, commencé na. Wala moo tax mu tëj ak lu ko tëjoon mooy xeex bi, ñàkk juboo. Léegi ñu ngi waxtaan, juboo noonu. Championnat bi door na depuis semaine bii ñu nekk. Merci, c'est bon. Lépp nan ko waxtaanee si toog waxtaan sur table. Bu ñu ñëwee si Bertrand Traoré bu nekkoon Aston Villa, Burkinabé bi, waaw, ak moom tamit aale nañ ko Turquie ya Başakşehir, moom lañ ko aal pour option d'achat. Même cooli waa dafa metti. Cooli waa lu tax mu metti mooy bu ñu ñëwee si Gana Gueye, Paris daf ko bëgg jaay ak un an de contrat bu mu dese. Léegi nag Gana Gueye ak Paris ñoo am duo. Coow li foofu noonu moom la nekk, mais lépp rek Paris pour l'instant moo am ndigal. Gana Gueye na xaw nooyal ba mu nooy, na xaw nooyal ba mu nooy. Bëgg nga dem, nooyalal ba mu nooy ak waxtaan ak juboo. Ñun lay ñaanal nag waa mu gën a gaaw, ndax balaa la premier dina fekk mu jeex. Bu ñëwee Diao Baldé Keita, yow bu nekkoon Cagliari yi, dem na signé Spartak de Moscou buy football Ligue des champions. Ñëpp xam nañ ko. Moscou fu mu nekk mooy Russie. Waaw, gars yi ñëpp waa ñi ngi naan Est-ce que war na fa dem à l'âge de 24 ans, presque 25 ans? Man leen bien sûr, waaw, war na fa dem. Équipe chaque année, chaque année ngay fubal, sa ponkal yi di fubal, bu yàggee nga nekk ponkal. Yow war na fa dem. Gars yi tamit en même temps ñi ngi wax joueur Sénégal yi, wax lu tax amuñu compétition, waa dañ leen ragal. Man gëmatuma joueur bu amul compétition, kooku kenn du la convoqué. Léegi xam nga li ñuy convoqué? Joueur bu pare. Joueur boo nekkee si banc bi sax, boo nekkee si banc bi, waaw, da ngay dégg waa sa entraîneur naan la takk leen seen dàll pour bu nu soufflé rek, waa dangay pale. Rawaan Mbay moo nu ko doon wax. Merci yow Rawaan Mbay, ñu lay ñaan nga gudd fan di CP. Gars yi, même bu nu ñëwee si Pape Ndiaga Yade bu nekkoon Génération Foot, nekk Linguère, signé na Metz, après Metz Alka 3 pour option d'achat, su fekkee bëgg na ko, waaw, mu jënd ko. Pape Ndiaga Yade, si wàllu football la ñuy wax, pas Sénégal. Boo waxee diw rek ñun la bëggoo ko ndax moom moo la sut, moo la kii nii. Pape Ndiaga Yade si wàllu football, waaw, dafa retard, dafa. Man mun ma comprendre nga am 22 ans taxaw fi nga taxaw ba tey. De lu ko waral mooy waa da ngay ges, waa nga xool loo mënul woon, waa nga def ko. Waa tax boo amee 25 ans rek kenn dootu la jàngale. Waa da nga naan tubaab bi, waa dafa lay wax loo mën, waa nga ni ko lii laa mën, yow mu gën la ko yokkal. C'est bien, ñu lay ñaanal yoon jàmm. Même Pepe Ivoirien bu nekkoon Arsenal, Arsenal jox àll na ko Nice, gratuite la ka àll. Moussa Ndiaye, international sénégalais, arrière droit, yenn saay axe, moo nekkoon ci équipe beewu Barça bi, jaay nañ ko Anderlecht bu nekk Belgique, signé na fa 2 ans. Yo bu nu ñëwee sunu Sénégal Guinée junior loko yi, Pape Thiaw yor leen, mooy ko talanaatoon 2002 match ba bërki démb. Démb ñoo doon football seen match aller bi contre Guinée. Pape Thiaw, waaw, lu tax ñu war ko féliciter, ñu war ko wax bravo? Championnat Sénégal tëj na. Guinée saa yu la jekkoo daf la daan dóor. Guinée daf lay dóor, bii mooy trois fois mu la doon dóor. Tey nga ñëw nga gagné ko avec la manière 1-0. Dans une semaine retour bi sa Guinée, mais terrain neutre la. C'est bien, ñu lay ñaanal yoon bu baax. Sénégal am na ñaari match amical. Équipe nationale Sénégal du préparer Coupe du monde bi. Benn match amical bi mu ngi ko war a fubal le 24 septembre, moom ak Bolivie. 24 mu noppalu 3 jours, 27, 28, waaw, mu war a fubal ak moom ak Iran. Moom ak Bolivie, lu tax mu war a fubal ak moom Bolivie mooy contre Équateur bu mu am match de poule. Mu war a fubalal contre Iran mooy contre Qatar bu mu war a am. Gars yi ñi ngi naan Sénégal dafa war a wut yow match bu mag. Jour bi moom moo ma doon wax ñun bëgguñu match bu mag. Lu tax bëgguñu waa match bu mag? Waaw, da ngay xalaat waa buñ la dóoree, booy dem compétition da ngay wut lu yomb, waa nga dóor ko score, nga gis sa faible. Loolu mooy compétition ya. Bravo la fédération, staff, waaw, ba nu xamee loolu. Mais gars yi, bu kenn fàtte, c'est bu kenn fàtte, championnat Sénégal le 24 septembre lay door. Si lu ñu wax gàcce ngaalaama, nan ko def affaire professionnelle. Boo leen jëlee clubu Dakar yi, nga jël leen lu mu néew néew, daa fa am huit club. Huit club yi na kaat yi génn, ñi dem Dakar, ñi dem Kees, ñi dem Saint-Louis, ñi dem Diourbel, yeneen kaat yi recevoir foofu. Ndax benn raison du am benn club ba pare sa premier match nga koy génne. Loolu nan koy jàngat. Merci gars yi, à la semaine prochaine. Sport devant, yaa jëf.